Mbokk yi, asalaamaaleykum wa rahmatullah. Ñu ngi nuyu mbokku site internet bu Cheikh Samb officiel. Ñu ngi nuyu ku nekk ci turam ak ci santam. Waa tey, comme niñ leen ko waxee woon rek, dañuy def chaque altine ñu daje fenn teg thème waxtaan si. Waaye duma ci wéet benn yoon, dinaa ci ànd ak ki nga xam ne moom mooy di soxna Ndeye Niang. Ndeye Niang, asalaamaaleykum wa rahmatullah.
Aleykum salaam soxna Mariam, ñu lay ziar bu baax a baax a baax, amaan contentement bu rëy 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 di àndaat ak yow. Ñu ngi lay nuyu di la jaajëfal bu baax a baax. Tey nag yërëmoo ñu ndax dangaa laal sa bula balaa bu baax, macha allah. Waaye tamit di jaajëfal suñuy invité yi nga xamante ne ñoo bàyyi suñu tey daal di ànd ak ñun ci biir émission bi, muy Boulaye ak Fatou ak Jibi ak Moustapha. Xanaa rek ñu bàyyi leen tamit ñu nuyoo rek, bu ko defee ñu doog a dugg ci débat bi, ndax xam naa ne tey moom ñu ne yéen du yomb benn yoon. Boulaye.
Salaamaaleykum.
Salaam.
Turam ak santam. Leen wax naa bàyyi sama yeneen mbokk yi nuyoo rek, xam naa ne tey moom du yomb.
Du yomb.
Tey moom du yomb. Jibri.
Salaamaaleykum.
Waaleykum salaam.
Nuyu yéen ñëpp fi teew. Waaw, émission moom tey du yomb.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. Maa ngi nuyu ñëpp, rawatina soxna Mariam mi nga xam ne moom la invité. May nuyu waa Cheikh Samb officiel, di leen bëgg bu baax. Di wax ne suñu émission bi Yàlla na Yàlla ci jàmm. Barke yonent bi.
Waaw soxna.
Soxna Fatou.
Asalaamaaleykum. Yéen ñoo fi daje yéen ñëpp, maa ngi leen di nuyu ku nekk ci turam ak ci santam tamit.
Maaleykum salaam.
Di leen wax tey moom du yomb, waxtaan moom nuyoo bi moom du gudd moom, incha allah. Di leen wax liñ leen dencal yéen mooy loolu, yéen a gën a xam, du yomb.
Yàlla baax, Yàlla baax.
Waa, comme ni ngeen ko déggee rek, yaakaar naa ni tey moom déglu rek la ñuy def, xool fu ñu nar a mujjee, ndax yaakaar naa ni moom comme ni ko waxee rek du yomb. Tey nag suñu thème tey ñu ngi wax ci li nga xam ne mooy comportement wu nit ñi, jeunes yi, rawatina jeunes yi, parce que bu ñu waxee émission bi ni ñu ko tuddee mooy ëtt ndaw ñi, kon lu ñu mën a waxtaanee mooy jeunes yi. Tey nag dañoo fas yéene def taxaw ci benn tomb, fas yéene waxtaan ci wàllu colin gi. Colin gi maanaam ni ñuy solo. Débat bi nag duma ci xuus, xalaat damay bàyyi rek sama invité bi laaj ko ci moom xalaatam. Jibi, naka nga gisee ñi nga xam ne dañuy sol col gu bon gi daal, seen comportement jeunes yi léegi nii, naka nga gisee seen solin gi?
Jeunes yi, xale yi, jamono ji période bi ñu toll nii ak at yi ñu toll nii, dafa nekk loo xamante ni réalité la si ñun. Ndax ñu ay xale la ñu sol. Ndax pour man sol lu bon nekkul nga taxul nga bon. Pour man bon bon si xol la. Pour man boo bonee rek si yow, boo bonee sa xol, waaw, carrément nga bon. Mais boo solee lu bon moom, am na ñoo xam ne dañuy yaakaar ni kii dafa bon, ñu yaakaar ni affaire de xale la. Mais yow lu nekk sa xol rek, sa xol, waaw, mu ngi si yow quoi. Mais lu nekk sa xol fësal ko, fësal ko, mu xam ne yow lii ngay dund carrément.
Ok.
Mais bu si tricher, man boo si tricher rek yow xam nga yaa ko doon may nit ñi ñu wax.
Ah ok. Est-ce que kon léegi Boulaye, li ne ci xol rek la gaa yi soxla wala tamit li ne ci kaw pour yow seen comportement nit ñi daal, seen yi muy góor muy jigéen?
Dëgg la, jeunes yi tey jii mën nga gis xamante ne nii jigéen ñi sax laay tàmbali. Nga gis koo xamante ni moo dàq sol yiw, mais tey jii da ngay bàyyi ba guddi jot boîte boo dem di nga ko fekk mu toog, moo dàq dem boîte.
Nga di ma.
Ñoom ñëpp a yem.
Mais bu laay loolu duma ko d'accord, parce que nit bu fekkee da ngay sol lu yiw, ça veut dire que ba nga ko la respecté. Mais nit ki naka lay bëggee ko respecté ba pare wëlbatikuwaat dem si boîte yi tamit? Xam nga tamit des fois di nga gis ibaadu comme sama genre gi, du ñu xam yëre tàngaay, du ñu xam yëre seddaay, mais na yiw rek. Bu fekkente ne yow da nga tase koo xamante ne yiwul, solul yiw rek, nga jàpp ne dafa bon wala dara, mais mën nga sol lu yiw tamit dem
Effectivement.
Ah mais yow tamit du ma la mais tamit dëgg la.
si boîte rek taxul nga kii.
L'apparence est souvent trompeuse, des fois nit ñi dañ koy wax. Di nga gis koo xamante ne day sol yére yu jot, waa muuru ba ne mu la yor kurusam, ñu naan ko baax ne buy dem, mais boo demee li ci biir xolam mooy loolu.
Dëgg la, waxal ci kaw tourné.
Ce qui compte mooy cœur bi mooy compter.
Mais est-ce que kooku tamit gënoon ñi sol loolu kii wala?
Déedéet, man tey jii nii am na ñoo xamante ne nii bu ñu génn ñoo dàq sol lu bon, mais ñoo dàq jaamu Yàlla.
Ah, nga di ma. Ah.
Xam nga les gens disent que chaque chose à son temps.
Mais loolu nu mënee nekk?
Des fois nag ne li suñu xol si kanam lay feeñ. Xam nga yéen boo xoolee yaa ko loo xam ne comme boobu
Mais chaque chose à son temps.
Mais des fois tamit nit
Mais tamit sol amul temps, sol lu yiw amul période.
Tàngaay, amul période seddaay. Nit da nga war di sol lu yiw chaque surtout koo xamante ne da ngay war a borom. Ndax tey jii imagine yow boo solee lu yiw, boo rombee lan lañ lay woowee soxna si, mais boo solul lu yiw, boo rombee lan lañ lay wax ay fils, ay boy. Te yow mii yaay war da nga war a doom yu baax, da nga war a sol lu yiw wala boog.
Dëgg la, mais am na loo xamante ni nii tolluwaay la rek.
Tolluwaay.
Boo ko weesoo da nga koy Ankay.
Da nga koy weesoo ba ko.
Da koy
Da nga koy weesu, boo ko weesoo rek nga bàyyi.
Waaw, mais débat bi nee na torop, mais dañoo am beneen gan bu bees de te faaw ñu dalal ko.
Waaye doo xaar ba mu màgg boo ko yar.
Loolu am na solo.
Nga tànn yaay ju baax. Bu fekkee yaay yoo xam ne chaque jour mu ngi dangal. Kooku bu juree doom, ni yaay lay mel.
Déedéet.
Mais dafa Xaar ñu dalal suñu gan ba pare, xaar ñu dalal suñu gan ba pare.
Même pas.
Nañ dégluwante, nañ dégluwante, xoolal ku war a wax nañ ko bàyyi.
Na torop, mais dañoo am gan tamit boo xamante ne bu ñëwee na yokk nga tamit xorom na dara ci toog daal dafay ñu dalal ko Samba ca bisimilah ñëw toog.
Samba bismillah. Ah, mais man daal, man moom su ma déggee ci Fatou li mu wax mooy que ni tollu la li bu laay wax nee na affaire bi toll si def ko weesu ko ba ko, mais est-ce que tamit loolu wóor na?
Mais Moustapha li mu wax nii, ma damay toog loolu. Moustapha nee na yaay dañ ko war a tànn ak yooyu, mais des fois nga gis fi koo xamante ni papa maam mu ngi dem tey jii moom su génnee, maanaam su génnee seen kër day sol lu yiw, su demee ba ci biti buy dem rejoindre ay xaritam, dugalaale daram si biir saagam, su demee foofu si meeku solal bi. Non, affaire bi du question lii yaay ak yooyu. Di gis ni yaay moment yi def nañ li ñu war a def ba pare. Pour man ñun ñoo war a mën a éduquer waa suñu bopp.
Xam nga tubaab dane Dis-moi qui tu es, je te dirai
Boobu.
Tes amis.
Waaw, dis-moi yaay kan. Man naa la wax ñii par exemple. Ah, tey maa ngi nii man. Ay taa. Ay jean daan sol.
Waaw.
Sol ay pain. Sol ay supra. Waaye boo xamee Makhtar Diop, c'est la soppi lépp.
Mais loolu sa volonté bopp la.
Mais loolu àndandoo moo koy def.
Déedéet, loolu moom
Parce que xam nga fii yoon bi Soit da ngay dem
Waaw, Boulaye. Choix am la.
Ndax tey jii nii di nga gis koo xamante ni nii
soit nga dem
Xaaral.
da nga gis koo xamante ni day sol tubay, sol body, génn, te teewul kii sol jàllaabe di dem si bois de, kii sol body moo ko dàq jaamu Yàlla fop.
Julaay. Waaw.
Lu leen wax dafa leer.
Waaw, dëgg la.
Di nga gis jigéen Lu ñëw laa lay toon rek nee na di nga gis jigéen nga jabar dañ koy tànn.
Ndax ah. Waaw.
Yaay ju baax dañ koy tànn.
Waaw.
Des fois nga gis jigéen ci biir boîte, nga dem jël ko defaraat ko ba mu dàq sëy koo xamante ni sax moo dàq sol ay yére olof.
Effectivement.
Jikko, jikko.
Waaw, da ngay defar.
Jikko.
Waaw, moo tax mooy li ma la wax rek. Moo tax ma ne la tey jii di nga gis jigéen boo xamante ni day sol ay jàllaabe di jéem a jaay ibaadu laa dugg naa fii. Billaahi moo la daaka defil bon.
Waaw, mais ñu bàyyi suñu gan gi, suñu gan bi moom mu dugg ci thème bi boobu. Waaw, dañuy wax ci wàllu ndaw yi, lan moo tax, ban cause, lan moo tax ndaw yi di sol seen col gi, soit muy jigéen wala muy góor, gisee daal seen comportement jamono ji?
Mais solide dépendrul, solide dépendrul li nekk sa xol.
Ah.
Nit a ngi dox di dem. Bu ko gisee ci ni muy Nit a ngi dox di dem, bu ko gisee ci ni muy doxee, ci maanaam ci li muy sol.
Xoolal caméra bi.
Maanaam des fois nga gis loo xam ni maanaam nit li muy diwoo xëy ñëw ko.
Mais Samba, loolu mënul nekk. Yow nan nga lay baaxee ci zaahir, bon ci biir? Loolu mënul nekk. Da ngay dem yow bu da ngay mujjee baax. Loolu mënul nekk.
Ak mën a nekk.
Ñaari safaan dañu boole woo si nit. Ñaari safaan
Yaa ngi muur yow tey, yow yaa ngi muur, man xam naa lu nekk si yow.
Instant yi xamoo ko.
Waaw, moo ngi noonu.
Mi ngi noonu. Instant yi man damaa leer ne sama lépp yi
Pertinent ah.
Maa ngi yiw. Mais est-ce que nday tamit nday bi ñuy gis ci mbedd bi ak nday bi nekk seen biir kër ak nday bi nga xam ne ci biir xolam, est-ce que benn la tamit?
suma Benn la.
Man leen lan laa bëgg a xam. Baax lu def.
Yaa dina bonde mais du ma
bu baax.
Def boo dem bu baax. Loo koy gisee?
Déedéet, dama bëgg Fatou.
Da nga rek loo koy gisee?
Gisee ma ko. Dama bëgg muy sol yëpp parce que dafa war a jot doom ëllëg, doom yu baax.
Mais lu Olof Njaay naan def ko. Su ko Mais tey mu ngi nii.
Waaw.
Nee na moom ah déglu ma rek, dañuy déglu.
Waa, nañ dégloonte, dégloonte, dégloonte.
Nañ dégloonte. Yaa ngi ne loolu ay jiin ay boo demee ba nga xamee Maxtaar nga.
Waaw.
Laal sa tokk kuru ah ca kaw.
Lool.
Affaire yi weesu bu ko weesoo da nga koy bàyyi.
Waa, léegi
C'est que Des fois di ngay benn affaire, mais riiraange moo ciy dugal ba tax na yow doo xam exactement lan la ak lan ak mode.
Tontul ma.
Gis tubaab yi def leen, tubaab yi lépp ñu soo pare rek weesu nañ ko ba nañ ko. Ñu africain ñoo fi nekk jël loolu di ko utiliser te loolu baaxul. Comprendre na ñun dañ ne yaay mooy école, donc ne ci yaay. Comprendre
Des fois Moustapha nga gis xale boo xamante ni yaayam bu la si kenn nax. Moo gën a baax kuy baax daa ko solu kuy solu, mais xale
Mais loolu xoolal.
Choix am la, ku nekk choix la quoi.
Tamit est-ce que yaay tamit def na waree.
Mais tamit
Chaque jour nga gis, chaque jour nga gis yaay dóor doom ay dóor yu métti, naan ko doo fi fanaan ak dóor yu métti.
Dëgg la.
Chaque jour yaay yóbbu police yi dóor.
Dëgg la. Nañ déglu.
Loolu moom
Nañ déglu. Nañ déglu.
Na nekkee da ngay
Nañ ñëw.
Des fois lu doom di def ñëpp gisee.
Tey Ba tey yaakaar soxna, pardon, ba tey yaakaar naa ni am na lu ma bëgg a dégg daal, mooy lan moo tax bu ma bëgguma rek dégg ne toll si def ko la jamono la quoi, parce que am na ñu ko si toll te defuñu ko. Mais lan moo tax yéen ngeen war a taamu rek toll si def ko jamono la? Man damaa yaakaar ni jeunes yi léegi ñoom ñoo conscient wu léegi. Man daal sama xel loolu la ma jox wala.
Non.
Comme bàyyeetuñu xel, xalaatuñu ëllëg.
Ba pare Mariama, ma dolli
Parce que affaire yi dina am kii, mais après yi muy jur. Waaw.
Ba pare Mariama,
Yéen.
Waaw, man mooy li ma la wax rek, ma loxo du ma fa jóg. Nee naa la loo lépp loo gis tolluwaay la. Mais boo ko weesoo da nga koy bàyyi. Tey jii nit mën na di sol solin bu bon te bonul.
Mais est-ce que yaa ngi xalaat tamit ëllëg conséquences yi muy jur?
Waa, dëgg la. Tey jii nii bañ na ko Sénégal lañ nekk. Sénégal boo bëree ñu daanu sa kaw, boo bëreewul ñu daanu sa kaw. Kon balaa caa da nga bëree rek.
Waaw.
Fexe daanu seen kaw.
Mais bëre bi tamit, bëre bi lan lay wusi colin?
Waaw, moom laa lay wax, moo tax ma ne la tey jii nii nit doo ko jugé si lu muy sol, lu Samba wax rek laa wax, nit doo ko jugé si lu muy sol. Ndax tey jii nii mën nga gis nit dem sol baawam, laal korop tawam, nga ni kii dafa bon, kii baaxul, xoolal colinam bu bon bii nii. Yow yaa koy jugé loo xamante ni nii.
Man comme li Samba wax, D'accord naa si de, mais man
xamoo ko. Mais yow da nga exemple bu ma daal tey jii nga gis koo xamante ni
seen yaay
Yow ndey arrière tuuti sa bi si ginnaaw, est-ce que yow da ngaa judd rek muuru wala?
man seen yaay Non, judd moom, mais lu tax ma ko mu nekk xale, da nga naan ko solo lu yiw nangam nangam, mais da ngay nekk xale am ay 4 ans, 5 ans, loo ay baay, bu ko defee yow da ngay ñàkk jom. Loolu noonu da koy tàmm, da koy tàmm, da koy sol.
Suñu invité bi.
Si yaay yi rek.
Imagine yow mii bu delluwaatoon di léttu mees, sol ay tubéy.
Waaw.
Sa yaay génne la ci ba sonn, mu la ci génne loo ci kàlla.
Loolu noonu, loolu ba tey si moom la.
Yow la neex.
Loolu ba tey si moom la. Loolu Mën na def lu nekk, mën na def lu nekk ba moo bàyyi ko, parce que lii fii lu mënta am amul.
Waaw, yéen daal li ne ci xol gi. Lu mënta am Waaw ji.
Mënta nekk rek amul. Mën na def le tout, le tout, le tout ba ma bàyyi ko. Ndax fii gis nañ fi ku bona bona bon ñuy ñëw di la naxtaan ndànk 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 ba nga baax. Te solin bu jot dafa baax, dafa baax si góor ak si jigéen. Gis nga góor boo solee solin bu jaarul yoon, boo duggee si oto ñëppay xoolal nii lañ def seen téléphone, parce que dañ lay def, dañ lay foog sàcc wala dara.
Mais
mën nga sol sol bu jaar yoon nekk sàcc, nekk sàcc si biir oto bi te kenn du ko xam, parce que sa comportement ni nga soloo si loolu noonu lañ lay jugé.
Mais question, ah, question pour suñu gan bi mujjee ñëw. Mais yow boo doon ut soxna tey jii, sañ ngaa dugg benn kër paa, def sa pain, wàccee sa tubéy, dëngal sa kap, naan ko sa doom laay seet, loolu est-ce que di nga ko def bu dee soxna nga bëgg?
Loolu doo ko def.
Ah waaw, ah tamit, ah gars yi
Man
Du ko def.
Ah, loolu doy na waar
Du ko def. Dafa bu dee takk si da ngay sol sa tay baax baax.
Man maa la koy répondre.
Ah, yaa koy répondre, nee na moo koy répondre.
Wala ma baa nga répondre.
Ah, yéen a ngi xëccoo de, waaw, loolu la jërë.
Non, répondre.
Waaw, daam Ma sol gàtt dem seet am benn moo ba mu ñëwee gars yi ma doy dal.
Non.
Ma ñëwaat solaat leneen, man leen ga moom fonk ko ñëwoon bi moo ñëwaat nii. Donc ça veut dire que sol nii bokkuñu.
Dëgg bokkuñu, dëgg la.
Tey yaa ngi nii ba dem dëj. Doo sol peew mais su dee olof. Moo tax sol lu gàtt dem ba.
Mais tey jii da ngay gis kuy dem dëj, laal jiinam, laal yére olofam dem. Moo tax ma ne la sol koy jugé, ndax tey jii yaa ngi posé Samba benn question.
Nga ne
Tey jii nii bu demoon di ñaani jabar, du sol pe, est-ce que dina sol peew?
Waaw. Waaw.
Wàccee kabam.
Waaw, dëngal kabam, waaw.
Man tey jii nii, est-ce que kër gi may dugg ñoom njëkk ma xam sama jikko, duñ ma jugé si sama solin quoi.
Mais booy
Mais tey jii nii déedéet, mais waxtaan si waxtaan.
Eh, bàyyi ñu nag,
Tey jii mën naa dem waxtaanal paa bi.
Déedéet.
Waxtaan moom lu ne mën nga kaa
Eh, xoolal, ñu ne la de, ëtt ndaw yi lañ nekk de, nañ ko waxtaanee, ëtt ndaw yi lañ nekk de fii, xoolal.
Dugg ci kër xale bu jigéen bi ngay Ak sa melokaan ni nga mel dugg ci biir kër, te pourtant dañ la war a recevoir.
Dëgg la. Mais xoolal, ci ëtt ndaw yi lañ nekk de, fii lañ koy waxtaanee ah.
Bu ñuy dem kër seeti wala dañuy solo loo xamante ne dafa rafet, bu ñu demee dugg ci biir kër jigéen bi, foofu la ñuy xamee ñi leen nawloo, ñi leen bëgg, wala ku jigéen ki pare na pour accepter.
Mais sol bu leen ci xool, ndax tey jii kooku mën na ñëw sol déchiré parce que moom millionnaire la wala milliardaire, dafa ñëw pour ñëw surtout xool bu baax ni ñuy defee, ni ñuy réagir.
Mais xam nga Sénégal lañ nekk, te ñun booy xool suñu réalité moom ni dañuy basé wu lool ci comportement nit. Waaw, dañuy basé wu lool ci comportement nit. Loolu moo tax rek ñi leen di wax à chaque fois nañu bàyyi xel yi ci solin gi. Mais comme niñ desee ci waxtu bëri, damaa bëggoon juste rek ñu ñëw pour collecter, ñu wax comme wax nañ causes yi, conséquences yi muy jur, mais tamit nañu wax ñu joxante xalaat daal, ku nekk la ngay conseiller sa morom. Waaw, kuy njëkk a jël suñu invité wala soxna Ndeye Niang?
Ah, man waaw, ba tey aca Samba, wax nañu kàddu gi.
Looy ko aja. Dégg sa rakk yeeg seen morom.
Damay conseillé sama mbokk jigéen ñi rek, moo xam góor ak góor ñi yëpp tamit, ñi nga xam ne dañoo toll ci am war nañu sol tamit, mais nañu fonk suñu ñaari waajur, di dox ci seeni waaw, bàyyi seeni déet, di xool tamit ñi ñuy àndal surtout tamit, parce que fréquentation mën na yóbbu nit fu nekk. Tey jii mën nga dem ànd ak benn sàmba mu nekk benn vaurien, nga nekk ak moom mu changé sa jikko, soppi la, def la neneen. Te say parents mën nañ la yar ci anam boo xamante ni bu leen neexoon la, bu jaar yoon.
Dëgg la. Dëgg la.
Après nga génn ñu yàq la ci mbedd mi. Mais parents yi tamit damay wax ñu damay inciter si ñoom pour ñuy veiller waat bu baax si xale yi. Léeg-léeg Samba ne ñu ne mag la, pour man waruñu ko bàyyi ba léegi, dañ ko war di ko conseiller tout le temps, di ko woo, di ko xool, di ko waxtaan, di ko jàngalaat àdduna lu bëri, parce que mag toog na di gis lu sori te xale du ko gis.
Dëgg la. Dëgg la. Dëgg la. Gis ko, dëgg la.
Ok, loolu laa leen di conseiller.
Am na.
Liggéey tamit.
Teral
Dëgg la.
am na yoo xam ne waroo gis tey, waaw, waroo dugg yenn comportement yi, waroo kaa def.
Yenn comportement yi.
Tamit damay wax dafa ci juge bi seen xamante ne nii
Apparence daal day feeñ.
la quoi, ndax tey jii nii lu nekk si biir xolu nit xamoo ko. Tey jii xaw ma lu nekk si xolu Ndeye Ndiaye, xaw ma lu nekk si xolu yow.
Dëgg la. Dëgg.
Tey jii ñun ñëpp ñoo bokk yam. Tey lenn laay gën a lancé jeunes yi, ñun tey jii ñoo war a mën a avancer loo réew mi si kanam. Waaw, surtout loolu. Bu loolu weesoo nag, maa leen bàyyi ñeneen ñi def seen tàggatoo.
Ok.
Asalaamaaleykum.
Ji
Waaw. Des fois may gis daayira jigéen, xale jigéen muuru woon dem si daayira, dama
waaw,
Mi ngi indi ah.
leen gis ñu jël seen musóor
yow ji bi débat nga bëgg ji
Kii mi ngi indiwaat débat de.
may ma tuuti, may ma tuuti, may ma tuuti.
Mi ngi indiwaat débat.
Xool dugg ci rukk yi, ci tinel yi, li gars yi di wax naan
Loolu dañ koy bàyyi beneen. Ah.
Non, lépp conseil la.
tinel yi, ci tinel yi, ci rukk yi,
Waaw waaw waaw.
Dëgg la.
waxal seen far yi.
Ah loolu
Ah
Boo leen xoolee nga yaakaar seen jàllaabe la ñu sol, ah, muuru sol sër, solu ñu sër de, seen baa la ñu teg, wàcc seen jàllaabe muuru.
waaw.
Bu ñu demee dañu naan nii rek sànni dugg seen rukk.
Ah. Ah. Ah, kon ñu bàyyi ko ah.
Débat ngeen bëggaat.
Waaw, loolu dama leen di conseil si loolu quoi, pour ñu bàyyi ko quoi.
Kon ah.
Am nga si xarit, am nga si xarit, am nga si xarit.
Ok.
Waaw, leen conseil leen loolu.
Comme li ko gaañ waxee, xol bu rafet bu baax nit mënu koo xam, mënu koo gisee tamit ci solin.
Dëgg la.
Nit ni mu mel Yàlla rek moo ko xam, mais tamit ngay sol lu yiw tamit si la bopp, parce que nit li ñuy gis rek la ñuy wax. Xanaa ñu bàyyi Mariama tàggatoo rek.
Waaw, comme ni ñu ko déggee ñoom ñëpp ku nekk wax na, mais kàddu gi moom benn la rek. Parents yi nañ yaraat xale yi, waaye xale yi buñ toog rek naan xale laa, lu ma neex laay def. Da nga xoolaat sa bopp, xam ne ëllëg aussi mi ngi lay xaar, te yow mii ëllëg war ngaa nekk parent. Kon donc nañ defar suñ comportement, muy ci wax ji, ci solin gi, ci jëf gi, nañ ci bàyyi xel bu baax. Tey lii lañ leen indiloon, li duuf si nag li nag xaju si cin li, mais lii lañ leen indiloon seen émission Ëttu Ndaw yi. Ba beneen yoon incha allah.